Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si nañ ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Bi njëkkati jataay bi démb ci alaquta abil anbiya, ci Ibrahima mi nga xam ne moom la Yàlla gërëm ba jàppe ko ab xarit. Mu ne wa min zurriyati, dama bëgg doom ju ma am nga jël ko ci poste bi nga ma jël. Sunu borom ne ko buñ defee ni nga def, ma def la, ma def leen ni ma la def. Mu ne kon baax na. Ibrahima ne kon dafa bëgg doomam yeeg taalibeem yeeg surga si ñépp def ni mu def, ndax Yàlla defal leen lim ko defal. Wattaxasallahu Ibrahima xalila. Looloo tax Ibrahima dundam gi lépp am njàngale la, ni dund yonent yépp nekkee am njàngale. Waskur fil kitaabi Ibrahim. Dégg ngeen ca dencum soxnaam, dégg ngeen ca nam yore soxna ya, dégg ngeen ca nam toxale seen soxna sa, dégg ngeen fam ko yóbbu, dégg ngeen fa ñu mujj. Ba mu dellusee, dégg ngeen sunu borom ne ko rendil doom ji. Waaw, rendiwu ko waaye am xar la rendi. Jot naa leen wax tuuti ci diggante nit ak xar. Waaw, nit ku war a fonk xar la, ndax ginnaaw Yàlla moo ko tee dee. Te bu Ismaayila deexoon ca yëf ya, moom Cheikh El Hadj Malick nee na ci Xilaasu Zahab bi, nee na kon aaday arab la, aaday nit lay doon. Te kon su boobaa nit duñ bare nii ñu bare, ndax ku nekk sa baay ren dina la bu yàgg, sa baay baayam ren doon na ko. Xanaa jigéen ñi fi des kon kenn mësu koo gis rek. Kon de nogay am sens moom, baayam bàyyi ko fi rendi mbay faa ci ndeysaan ak madaaro. Yal na Yàlla yërëm leen. Mbokk yi, Ibrahima kon rendi na xarma, te doom ja la façon yéene rendi. Dawal na paak ba siggi gis nem xar la rendi. Xar remplacer nit, ne ko demal liggéeyi te man ma dee sa place. Allahu akbar. Lay la Abubakar Sadiq waxoon yonente ba keroog ci xunti ma, taxawal ci bunt ma dugg ci biir, luy rey rey ma, ndax sa dund gee gën sama gos. Gis nga loolu, bu fekkoon logique la doon doxal, Abubakar Sadiq du dugg ci xunti ma, waaye xam ne kii mu àndal kan la. Foofu tamit li feek sëriñ ak taalibe àgguñu foofu, taalibe xamagul kuy sëriñ. Sa dund gee gën sama dund gi la ko wax keroog. Allahu akbar. Moo tax keroog ba sunu borom ne dafa bëggal yonent bi benn caisse fonds politique, fekk nu lañ koy tudd ni ko gaa yi tuddi ci penc bi, fonds politique. Keroog ba ko Yàlla di dajale, wala caisse noire ñoo xam. Abubakar Sadiq, gaa yi ñii dañoo xaaj seen alal, ñii divisé ko par 3, ñii par 4, ñii par 8, ku ne di copp di coppati di indi. Abubakar jël lépp alalam jëpp indi. Waaw, tabarkàlla. Kon lu ama am solo la. Xar daal ne nit Ismaayila, jógal nga dem liggéey, missionnaire nga, man bàyyi ma ma tëdd sa place ñu rendi ma. Nee nañu xar ma loolaa ko tax a dem aljanna. Waaw, nit ñi bu ñu dem duggee aljanna ndeysaan, ñu exposé ko niñ koy defee ci foire bi, ñu seetaan xar ma. Yàlla nañ fa dugg, waaye ngeen dugg fa nu seetaan kook yaay Maodo, ñu seetaan xar ma. Mbokk yi, Teg leen seen baaram foofu, ñu dellu kër aawo. Lañ fay jële du bari, waaye Ibrahima delluwaat na fa, ayewaat fa, ayewaat na fa. Ndax foofa la Saarata nekk ak doomam Isxaaq. Isxaaq mi nga xam ne moo jur Yaqub, Yaqub jur Yuusuf. Waaw, Yuusuf a redressé Égypte ca nam ca demee ba jamonoy tey jii. Loolu Yuusuf tëraloon ca Égypte te bokk ci ñi dëkk ca Baytul Maqdis, tax na fi nekk nii àdduna si sëti Isxaaq yi ñoo fi dàq bay, sëti Isxaaq yi ñoo fi gën a dëgër fit. Sëti Isxaaq yi, àdduna organisme yi ñuy tëral yépp mën nañ koo dóor ci kaw ku ne, waaye duñ ko dóor ci kaw Israël. Ñoom ñi nga xam ne ñooy sëtu Yaqub yi, ñoom ñi nga xam ne ñooy sëtu Isxaaq yi, mukk. Waaw, seen baay moo leen jàngal dëgër, moo leen jàngal ne góor du ragal góor. Israël fi nekk nii, moo xam Amérique ngay wax, moo xam Union européenne ngay wax, moo xam Afrique, yaa mën a xam ko mën di wax, Israël ragalul kenn ci àdduna si, wax la ko tey. Waaw, loolu noonu la ñu mel. Seen bàyyi dëgërun fit, Isxaaq. Waaw, tabaarkalla naafilatan. Ah, Ibrahima nekk fa 2 mois yi mu fay am ci ay gi, daal di ndékki ne ko maa ngi dem ca ñaareel, ndax moo aye, ndax moom xam na lu dig ay. Góor ñu baree baree bare bu ëllëgee sunu borom mën na leen a duma ndaxuk ay. Ak ay mooy ku yor ñaari jabar, dangay aye fii di aye fii. Ñaari jabar it, kii day aye moome wala mu moome te du aye. Ñun ci suñu aada yi réew dañoo defe ne ak ay ku tukki boo ñibbisee sa kër aawa ngay wàcc. Ba fi nekk nii ku ko doon jéem a dindi sax ba moytuwul lay yàqooy ëpp lay defaru. Déedéet, loolu aada la. Sharia mooy ku aye ca moom ngay wàcc. Te doxal sharia nag moo gën doxal aada, ndax aada lim yàq ci penc bari na, bu ñëwee ci tabaski dana ci feeñ. Ibrahima kon day aye fii di aye fee. Dëkk yi li ñu sore sore noonu la doon def, day aye fii di aye fee. Waaw, waaye tabarkàlla penc mi ni ci ay di def le sàlla bu set lu mat fukki jigéen ak juróom-ñett woo ma ci ay gi. Waaye baax, bàyyi leen ngeen def, góor ñiy def noonu, fi nga aye fa nga aye. Waaye am na ko xam ne nee na man daal sama kër aawa laa miin a añee. Ma ne waaw, léegi nag moom mu ne ma bëgg di fa añee, su ngoonee ma dem kër ñaareel. Ma ne ko tegoo ko fenn, loolu du sharia, loolu du sharia mukk de. Kenn ki ne moom daal moom ay jabaram nu ko neex lay aye. Ma ne déet, loolu alxuraan di aye di. Jabar boo tekkee séet, na ma ko waxoon ci bind bi weesu, da ngay dem ci séet ba aye fa une semaine. Boo noppee nag ba ñëw ci aawo nga wax ko ñaar ñaar laay def, wala ñett ñett, wala ñeent ñeent, noonu nga koy waxee. Ngeen dàq waxtaan ba dëppoo ci, nga defal ñaareel compte rendu, ngeen continuer, ngeen continuer. Waaw, comme tey bind bi bindu tabaski la, waaye noté leen loolu, noté leen it defe ne tabaski daal kër aaw rek lañ koy defee. Loolu aada la, du sharia. Su fekkee ñaareel moo aye, nga bëgg tabaski kër aawo, waxtaan ak moom, ñaan ko ay gi, moo ko moom de. Waxtaan ak moom, ñaan ko ay gi. Waaw, tubarkal làmb sa poos, neexal ko, ne ko nag ñu dem kër gu mag ñu tabaski ji. Waaw, su boobaa moom dana nangu ngeen ànd dem, waaye defe ne danga ko ci war a siif, déedéet, moom ay gi. Waaw, teg leen seen baaraam foofu, daal ci dellu si. Maa ngi ci tabaski mbokk yi. Ibrahima daal di aye fii kon ci aawo, daal di ñëwaat nag kër ñaareel, indiwaat leneen. Mooy bi mu dellusee fekk na yaayu Ismaila takkal na Ismaila jabar, jabar yoo xam ne Ismaila ko bëgg, waaye jigéen ñi ñu xam moo ci gën a doy waar ci jigéen ñi tey.
Ibrahima dafa ñëw fekk Ismaila liggéey wala rëbbi. Waaw, suñu mbokkum daara, suñu doyen Makhtar Seck moo ñu ko doon firil ca suñu film wa ndeysaan Muhammadu Rasulullah. Waaw, boobu film dañ koy wane nii nga di ko seetaan. Ibrahima ñëw fekku fi Ismaila, jabaram la fi fekk, mun nuyoo. Façon bi ko ndaw si fayee ak nim ko recevoir ak information yim ko jox te yitteelu ko. Ibrahima daal di xam ne programme kër gi kii wu ca bokk, ndax koo xam ne kii mooy sa baayu jëkkër ñëw sone ci buntu kër gi, nga génn amuloo ko xanaan ku wéy, waxoo bismillah, waxoo góor gi jàll sil, xanaa di ko lakk ay tubaab. Waaw, oui monsieur. Góor gi ne ko ana sa jëkkër? Mu ne ko tàgguwuma, xawma fu mu dem. Waaw. Mu ne ko ndax mën naa jàll si? Mu ne ko jàll si. Daal di wut sées boobu koŋ tegal ko. Mu ne ko ndax mën naa naan? Mu dem dékk ci robinet ba yët ko. Ah, mbaa kër gi baax, kii kër gi dox na? Mu ne ko duxut. Waaw, wax ko ci wax yoo xam ne informé ko ci kër gi information yu négatif. Ismaila ñëwagut, waaye góor gi ne bu sa jëkkër ñëwee nee ko fi buntu néegam bi nekk du foofu. Waaw, bu sa jëkkër ñëwee nee ko fi buntu néegam bi nekk du foofu. Loolu nag ci seeni cax ak seeni kàll mooy sa jabar ji mutu la jabar. Ndax mbokk yi, programme famille dafa am, programme mu kër. Léeg-léeg jigéen dugg si ca changer programme bi, transformé ko, wëlbati ko. Yet daawul jóg, mi ngi jóg léegi. Xuloo daawul am, mi ngi am léegi. Waaw, buuxante daawul am, mi ngi am léegi. Ak kàddu yu sew sewaan yi ñoom seen yooyu. Lu ko waral, jeeg bi ñëw te bokkul ci programme bi. Ak bari, ak bari. Léeg-léeg yaay yi lay doon nag, waaye yaayu jëkkër. Ndax Baay Mbay nee na jigéen ñi am maase. Yaayu jëkkër, yaayu jëkkër joo xam ne bu jëkkër jëndalee dàll jabaram mu mer, bu ko jëndalee yére mu mer, bu ko lëngee dugg ci néeg bi mu mer, bu déggee ñuy ree ca biir néeg ba mu mer. Waaw, te kat kii muy mer li mooy jabaru doomam ji. Waaw, mu commencé di ko siisee ka fiire moom yaay ji. Léeg-léeg mu am, waaw, mel ni nogay. Léegi loolu dafa metti. Ibrahima mi bàyyi Ismaayila ne ndaw si bu sa jëkkër ñëwee nee ko buntu néegam bi fi mu nekk du foofu. Loolu ci seenu làkk mooy amagoo jabar. Loolu ci seenu làkk mooy amagoo jabar. Waaw, ndax làkk yu daf daan am. Waaw, da daan jóge fii, sa yaay mool daan tànnal jabar, ndax jabar du jigéen ñépp a ko man. Sa yaay ne la demal Mbar kër Nogay, ba wàccee ca garage ba, kesk mburu bi ngay jàkkaar lool bi taqaloog moom te féete ko penku, boo ko laajee dañ la tegtal kër sa tànta Nogay. Ba demee nga ne ko sama yaay may yebal. Bu ñëwee yebal ko, Nogay xool ca doomam ya kim ci gën a wóolu ne ko may ko ndox. Booba ñu ngi lay joxe misaalu ki nga war a takk jabar ca ñooña. Loolu nag moo xewi. Loolu moo xewi. Xale bu góor mooy taseeg bu jigéen ca kole dara ba.
Wala ca na ca peccum guddi ma. Wala ca nangam nangam. Wala ñu tase ci WhatsApp bi. Wala ñu tase YouTube. Wala ñu tase Facebook. Rek tabarkàll mu bindal ko je t'aime, moom tam bindal ko moi aussi. Ngoro ga tàmbali. Léegi ngoro kër guñ bëgg a sampe ci WhatsApp comme ça. Je t'aime ci WhatsApp, moi aussi ci WhatsApp. Ngoro ga tàmbali. Ah, baax na. Baax na. Bu njëkk de yaay mooy tànn jabari doomam. Baay mooy tànn jëkkëri doomam. Nii la woon. Loolu nag lañ bàyyi léegi, féetale ko WhatsApp. Waaw, féetale ko ndeysaan Facebook. Ndeysaan Facebook mooy ku bokk fés. Waaw. WhatsApp mooy wat li ñu jot a desee kas néew ci diine mu ñëw wat ko. Waaye daal Ibrahima ne ko bu sa jëkkër ñëwee ne ko fi buntu néeg bi féete du foofu. Ismaïl daal di wàcc si indaale ñaari lëg. Kontaan, ah waaye tubaarkàlla, may ko ndox mu naan ci congélateur bi, nangam nangam. Waaw, commencé nag jege ko nag toog, tey dangaa sonn. Waxtaan wi àgg ci am na góor gu fi ñëwoon sa ginnaaw. Mu ne waaw. Mu ne ko vraiment nit ñi jaaxal nañ ma. Góor gi daal fii la ñëw commencé dugg ci suñu vie privée. Waaw, commencé dugg ci suñu vie privée. Waaw, lu ci yoonam. Ndekete ki muy wax mooy bàyyi jëkkëram. Waxa wax ba agsi ci nee na sa buntu néeg bi fi mu nekk du foofu. Ma ne ko fii mënuñu ko toj di ko walbati. Waaw, architecte bi moo ko def nii. Ndekete loolu aw kàll la. Aw kàll la. Waaw, mas naa dégg fan yële ndeysaan suñ Moodu Kara di kàll kàll yowoon ca daara ji ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yokk wér, wax na dëgg. Ñi xamul kàll buñ ko déggee dinaan waaw, waaye kàll la. Waaw, kàll la de, daaraa ko daan waxante. Ñi toog ci suñu wet duñ xam dara ci li ñuy wax, waaye nun nu koy waxante kat ay ci baati wala fi la ñuy tëgg, xëcc fee ñoddi fi juutal bii rek ñu dem. Waaw ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, suñ Moodu Kara ko doon def fan yële. Waaye ndeke kàll wi fi buntu néeg bi nekk du foofu, ci kàll wi mooy sa jabar ji du sa jabar, day yàq suñu programme. Bi mu waxee ba jeexal nag mu ne ko kooku fi ñëwoon nag mooy sama baay. Mu ne ko ah bon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko non, danga maa war na avertir de. Loolu gis nga ku baax, ku baax du bàyyi ñu koy avertir diw dana fi ñëw. Déedéet, day maasale baax gi rek ndeysaan. Mu ne ko danga maa war na jox avertissement. Waaw, bu ko defee ma teral ko, may ko ci sa mbubb yi. Mu ne ko déet, su fekkee dañ lay avertir ba nga xam li xam ba xew, li ngay def tricher la. Waaw, góor gi nee na naa la yeewi nga dellu ci seen say bokk, mu wutaat keneen. Ah, c'est comme ça. Te gis nga loolu tam fi nekk ci pénc bi, loolu yombut. Sa baay ne la du kii rek nga teggi sa tànk, ah yombut de. Wala sa yaay ne la du kii nga teggi tànk, yombul de. Walay ndeysaan, walay ndeysaan. Ñi moo wax, ñi moo maa netti lu suñu waxtaanu maag yaa astu, waaye daal mu ngi noonu rek. Waaw, xam leen ma xam. Kon ñu daal di yeewi ndaw sa, fase ko, daal di dellu ca Bani Jurhum takk fa keneen. Ibrahima dem ca Saarata ay ji, bi mu ñëwaatee geneen ayam, fekk fi xale bu jigéen bu bokkut ak ba mu fi fekkoon. Mu sone xale ba génn, sukk ci kanamam nuyu ko, tànk ndox mu sedd may ko, entré ko ca saal ba, wutal ko yëre yu mu yendoo, waxtaan ak moom, rafetalal ko kër gi, wax ko ci yu neex nangam nangam, sutural jëkkëram, lu ne mu dugg ci. Góoru gaa ngi bégg bégg bégg. Bi muy dem ne ko bu sa jëkkër ñëwee nga ne ko sa baay nee na sa buntu kër gi am na góor gu fi ñëwoon, nee na sa buntu kër gi foofu mu tege foofu la.
Bu ñëwee ba indi lam rëbbi woon, bu mu ko joxee compte rendu, daf ne alhamdulilahi rabbil alamina, kooku fi ñëwoon nag mooy sama papa. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xaw ma ko woon. Mu ne ko moom la de. Nee na ni nga ko terale noonu la bunt, yow mi yaay sama jabar. Waaw, ñooñu nag ñoo jur ña jur ña jur ña jur sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ala xutaa abil anbiya. Kon Ibrahima rendi na am xar, rendiwul doom ja. Léegi nag bi Yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallam, bi Yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallam muy sët ci Ibrahima, di sët ci Ismaila, sunna soosu Ibrahima defoon bam jural ko mu am ngërëmal Yàlla. Te nun ñépp ko seen muy dox bu xàmmee xam ngërëmal Yàlla ko gën a lu man di am. Alayhi salaatu wasalaam ci min kunuusi sunna mu faggul ñu tabaski. Waaw, daal di koy légaliser, indil na ko nun ñépp nu bokk di ko def. Mu koy def ci sunu kanam ba niñ ko noppee gis. Abubakar wootu ko ca ba niñ ko noppee gis, Omar ñëw, ba mu fa jógee Usmaan ñëw, ba mu fa jógee Seydina Ali ñëw, karramallahu wajhahu wa radiya anhu. Tabaski moomu at mu jot mu ne fi jeef dem, mi ngi ñëw, Yàlla ñu fekk buy dem, Yàlla na nu fi bàyyi tabaski. Kon moom dañ ko war a jàng, moom tabaski mu nekk formation bu ñuy tëggaat, réformer nu nekkaat koo xam ne kii daañ xam ne lii ay jubluwaay la, waaye du feet du mpo, du fête des moutons de mukk. Dem ca marché ba, boo seetloo li ci aada am ci tabaski moo ëpp li ci sharia am. Bu dee gonu jigéen dafa ne dañu war a léttu, léttu ñu mën a léttu sawa, léttu yu xaraam yeeg, léttu yu baaxut yeeg, léttu yu jekkut yeeg, tabarkalla. Nogay mos na koo léttu ndeysaan, kenn mosu koo gis rek, léttu yi mel ni ay buumi xar. Waaw, lang côté bu nekk. Ma ne ko lii moom xaw ma comme jàpp, waaye yow jàpp la. Waaw, létt yaa nga tàng jër, nogay ñaqatooy xepp ndeysaan, musaar ba mu fompoo du ko doy. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu takk ca ay per bu mel ni si déem gu meññ. Te noo koy daal keroog dañ koo ree ba mu dem firi ko. Est-ce que looluy tabaski? Tabaski léeg-léeg li nga ciy dégg ci ay waxtaan mooy journaliste yi dem di seet ndax pomme de terre cher na, ndax pomme de terre wàcc na, waaw, ndax li ma yoro di jaaye soble. Waaw, yooyu ñoom soble ñoom pomme de terre kañ lañ ñëw ci tabaski? Kañ lañ ci ñëw ba aada bëgg ko jël ne ko ci lëgg yàq ko? Am ci ñoo xam ne jàpp nañ ne xaftaan bu bees, mukkaas yu bees ak mbaxana mu bees, loolu kañ la fi ñëw? Kañ la fi ñëw? Am ci ñoo xam ne jàpp nañ ne am tabaski amut tabaski, waaw, nga dem jëli avance dugal ci tabaski ba. Waaw, ba kañ? Bu weer dee bu ñu la fayee balaa tabaski, balaa li nga leboon ci tabaski di jeex, tabarkalla, kenn doo ko mas a gis. Ndax loolooy tabaski? Ndax loolu mooy tabaski? Ndax tabaski mooy nu ànd nun ñëpp dem ci jullikaay ba lem suñuy sijaada, bu ñu fa jógee ba la ñoo jullee ci déwén? Ndax loolooy tabaski? Teg leen seen baaraam foofu, bind bi jeexut, dañoo ak suñu kor yëkkatee, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar ñoo nekk ni taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mi C3S, nga xam ne moom nun noo koy ànd, ku ñëw fekk ko ci, ku dem bàyyi ko fi, tabarakallahu. Ba demee Kaolack fekk ko fa, ba demee Touba fekk ko fa, ndeysaan, ba demee Kër Masaar gi fekk ko fa, yoonu Lagros wa. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ngeen ànd doon taxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.